Jullit ñi dañoo war a am yëg-yëg ci ni lépp lu dal ab jullit, nun ñëpp la dal ci suñ kaw. Waaye li fekk ñu ngi jàpp ni lépp lu gaar nit ñu jàpp ni moom rek la concerné, li nu yonent bi digal sallallahu alayhi wa sallam àgguguñ ci. Te loolu la suñ borom digle, mooy nanu mel ni wenn yaram. Nga xamante ni buñ doon misaal, dañuy jàpp ni loxo jëmm la, tànk jëmm la, bopp jëmm la, bët jëmm la, nopp jëmm la. Léegi yaram bi moo leen boole ba kenn mënu cee tàggandikoo ak sa morom. Loxo fi mu toll ni bu nawoon boppam li muy def ci yaram ba tax mu ni day beru, fa mu jëm du fa tekki dara. Te fi mu jóge ab léget la fiy bàyyi, waaye fa mu jëm moom du fa tekki dara. Moo tax nu war a ànd ci képp ku soxla ci ñun, nu ànd ngir saafara soxla soose. Ndax fi mu toll nii bu bopp soxla woon mbaxana, tànk mënoon ni sama yoon nekku ci, man dal lay sol, du ma dem marché. Waaye tànkay waaxu ba marché, loxo jël bu koppati teg ci kaw, nga xool ci seetu bi mu jekk, loxo làmb fay.